Dëkk. Bu fekkee ni wax ni Sëriñ Sam Mbaye lu mu wax ni Yàlla jël na sëriñam teg ko ci kaw yonente yi du dëgg, loolu mooy saaga, comme ci saaga la ñuy dëkk, comme ci saaga la ñuy dëkk. Bu fekkente ni Bass Abdou Khadre la mu taxaw toog ne ku falu ci Sénégal moom moo la fal, ñu ne du dëgg, ngeen ne dañ ko saaga, comme ci saaga la ñuy dëkk. Bu dee dañoo ne Baay Laay ab yonente la, ñu koy wax fu ne, di ko manifester fu ne, di ci def ay xew-xew, di ci woote, ñu ne du dëgg. Bu dee wax bu ñu ne Baay Laay du yonente, loolu du dëgg, loolu mooy saaga mag, comme ñu xam ne ci saaga mag la ñuy dëkk. Bu dee wax buñ ne ka wax ni benn peru salaatul faatixi soo ko wirdee day tolloog nga wàccee kaamil 6000 fois, ñu ne loolu du dëgg. Bu fekkee loolu mooy saaga mag, comme ñu xam ne ci saaga mag la ñuy dëkk. Bu fekkente ni ka taxaw ne moom day gis Yàlla, day jàkkaarloog Yàlla jëxëran, Yàlla mooy mbaam bi, mooy xaj bi, mooy mbuus bi, mooy muus bi, moom mooy saaku ceeb bi, moom mooy cin bi, moom mooy leen ak leneen, ñu ne leen loolu du dëgg. Bu fekkee loolu mooy saaga mag, ñu xam ne comme ñun ci saaga mag la ñuy dëkk. Bu fekkente ni ka bind ne kaaba gi jóge na Màkk, tuxu na, dem na dëkkam ba ca Bawal, ñu ne loolu amul, du dëgg, ñu ne da ngeen a saaga mag ñi, comme ñu xam ni ci saaga mag la ñuy dëkk. Bu fekkente ni ka juddu année 1800, faatu année 1900, moo bind na fekkee na xare Badar, ñu ne loolu amul parce que liste xare Badar turam newu ca te boobu juddoogul, ñu ne loolu du dëgg. Bu fekkente ni loolu mooy saaga mag, ñu xam ni comme ci saaga mag ñun la ñuy dëkk. Bu fekkente ni da ngeen ne benn peru salaatul faatihi boo ko wirdee day tolloog waliyu bu jaamu Yàlla 1000 at, ñu ne leen loolu amul, du dëgg. Bu fekkee loolay saaga mag, ñu xam ni comme ñun ci saaga mag la ñuy dëkk. Bu fekkente ni da ngeen ne gàmmu moo gën leelatul qadr, ñu ne leen loolu du dëgg, gàmmu amul fenn fu mu saxee, amma leelatul qadr dafa sax ci aaya alquran, sax ci diina ji, ñu ne leen loolu du dëgg, gàmmu gënul leelatul qadr ak ku ko mënta wax. Bu fekkee loolay saaga mag, ñu xam ne ci saaga mag la ñuy dëkk. Bu fekkente ni ab kuréel bu nekk biir Sénégal taxaw ay kilifa diine di leen daganal ñàkk julli ak ñàkk woor, naan am nañ sañ-sañ bàyyi julli bàyyi woor, jagle la ci ñoom, ñu ne leen loolu du dëgg. Bu fekkente ni loolay saaga mag, ñu xam ni ci saaga mag la ñuy dëkk. Bu fekkente ni ku ñu woowee kilifa diine daa taxaw di tuutil Yàlla, di tuutil yonente bi, ne yawmal qiyaam bu Yàlla taxawee nële, yonente bi taxaw nële, sëriñ bi taxaw ne ma romb Yàlla ak yonentaam dem ci sëriñ bi, ñu ne ko li nga wax amul, ñu ne ko li nga wax kéefër la. Bu fekkee loolay saaga mag, ñu xam ne ci saaga mag ñun la ñuy dëkk. Bu fekkente ni Bass Abdou Khadre day toog fu mu toog ne suufu Tuubaa day rabbu, ke dëkku Tuubaa doo boo jaamul Yàlla sax suuf si da lay rabbu, boo deewee àjjana nga jëm, ñu ne ko loolu du dëgg. Bu fekkente ni loolay saaga tariixa, ñu xam ne ci saaga tariixa la ñuy dëkk. Bu fekkee Kara day taxaw ne sëriñam moo sàkk asamaan ak suuf, ñu tontu ko, ñu ne ko du dëgg, ñu ne da ngeen a saaga suñu sëriñ, ñu xam ne ñun ci saaga sëriñ la ñu dëkk. Bu fekkente ni kii nga xamante ni moom mooy sëriñ Sam Mbaye day taxaw osé taxaw jël mboolem yonente yi, jël sëriñ bi ne ko kap, ne sëriñ bi moo leen gën, ñu ne ko sëñ Sam Mbaye li nga wax foofu du dëgg. Bu fekkee loolu mooy saaga sëriñ Sam Mbaye, ñu xam ne comme ci loolu la ñuy dëkk. Alaa kulli xaal, lu ñu leen bëgg a wax mooy boo leen jàppee ni.
Attendez, attendez, là
Tey ci métro bi ngay fanaan de. Tey ci métro bi ngay fanaan de.
Gars yi gis naa benn Gis naa benn commentaire am ku laaj: je comprends pas ce débat, c'est quoi le sens? Rek commentaire bi tëb. C'est yéen lan la mbaa jàmm?
Mais Cheikh bi, doo wàññi modérateur yi, doo wàññi modérateur
Damay ragal modérateur yi, est-ce que amul ay
Gars yi damay dindi góor yi de, bàyyi, damay dindi góor yi, bàyyi fi jigéen ñi.
C'est quoi ça?
Léegi bàyyi ma dindi góor ñi.
Xoolal, modérateur yi mën nga fi bàyyi quatre personnes, ñeneen ñëpp da leen dindi.
Yow genre jotaay débat
Jigéen ñi ñoo gën a seen yëpp.
contradictoire.
Wallaay man instant yi su ma nekkoon compte bi, modérateur yëpp ay dindi parce que saaga yi problème.
Bu fekkee képp wax xalaatam wala képp wax lu loo xam ne dafay wut, ça va à l'encontre de ñun li ñuy wax, dañ ngeen muté ko loolu, c'est quoi ça?
Ok, léegi damay dindi kii.
Parfois sax ñu muté koo xam ne waxul dara lu aay.
Non mais c'est n'importe quoi.
Dafa am ñoo xam ne dañu bëgg di muter rek, di muter. Pourquoi ngay muter nit quoi? Bàyyi leen rek.
Pourtant ñi fi nekk, pourtant ñi fi nekk.
Mais Bale, yow tu as un compte à régler avec les modérateurs yow, parce que dañ la nar génne sa kër tey. Alpha Alpha, bu leen toog Baylo de.
Dama ko yàgg
Baylo, il a une dent contre ak les modérateurs parce que dañu muté jabaram moo tax. Fi mu nekk moom il a
Mais nag gars yi dañuy abusé de, bay la. Dañuy abusé de.
Mais cheikh bi, xam nga la mooy problème bi, parce que saaga yi, commentaire yi dafa gaaw, jarul lire commentaire dafa gaaw, commentaire bi après day dem.
Gars yi des fois seen saaga yi
Oui, jarul ñuy dindi kenn wala lii, commentaire yi xam nga dafay gaaw quoi. Léegi mito yeeg kii saaga kooku noonu moo xam, bàyyi leen ko mu saaga, mais après nañ déglu li nga xam ne si ni tey mooy importance bi ñuy wax ñun, mooy li nga xam ne moo ñu jara ju moo ñu jara wax.
Yunus, Mbir mi mooy nit day ñëw wax benn avis bu leen neexul la ñu muté ko, nekkul saaga.
Mooy ñoom Waaye mooy ñun li ñuy wax ñoom nañ ci yeewoo, ñoom ñi nga xam ne si ñooy déglu, ñoom ñi nga xam ne si ni tey dañoo jàpp ne seen sëriñ si duñu juum, ñoom ñi nga xam ne si dañoo jàpp ne seen sëriñ si kenn waru leen a weddi, ñu leen di weddi ci waxu Yàlla, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais seeni saaga yooyu noonu na leen bàyyi muy continuer di saaga rek. Ki xam day continuer di saaga, mais day continuer di dégg dëgg, bu demee ba tëdd si njeganaayam dina xam ne ki xam day continuer di saaga, mais day continuer di dégg dëgg, bu demee ba tëdd si njeganaayam dina xam ne Saaga, mais day continuer di dégg dëgg, bu demee ba tëdd si njeganaayam dina xam ne.
Taalibe Maam Saliou. Fay sa téléphone, taalibe Maam Saliou. Fay sa beneen téléphone bi.
Yéen a ngi si jàmm.
Sa beneen téléphone bi fay ko.
Non, du man de.
Waaw. Taalibe Maam Saliou, daa mel da nga am beneen téléphone, da nga koy fay. Da ngay def bruit quoi. Fay.
Non, du man de.
Da ngay def bruit quoi. Comme kan la Yunus yow?
Non, moom la, moom la, du Yunus de, moom la. Dafa taal beneen téléphone am di ci dégloo.
Non, man non, yoruma beneen téléphone fii de.
instant yi dañ
Waaw, léegi dañ na, ñu ngi lay dégg.
Mais yéen lan moo tax ngeen yéen ngeen gëm seen kii kan kese, mais gëm leen ñeneen ñi? Mais Sëñ Tuubaa li mu bind dafa leer nañ mën naa Lan moo tax ñu ne in tatuuba ilallaahi faqad zagat qulubukuma?
Ponk iman ñaata la? Ponk iman ñaata In tatuuba ilallahi, lu muy firi?
Waaw.
Lu muy firi?
Yow laa koy laaj, man kay man maa laaj question bi.
Ah, in tatuuba mooy bu ñu tuubee dellu ci Yàlla.
Waaw.
Waaw.
Faqad zagat
Qulubukum, waaw, mooy seen xol yi dina nekk xol.
Waaw, seen xol yi nag noonu ngeen ko war a def.
Ilallahi la Yàlla wax.
Yéen ci yéen gëmul, yéen boo leen gëmul.
Yàlla waaw, dafa daan aaya bi ilallahi la wax, aaya bi Yàlla la wax.
Déglu ma wax la.
In tatuuba ilallahi la wax.
Mais déglu Déglu leen.
Mbaa du Tuubaa bee ko ndax moom it.
Tuuba bee ko Eh, Du to, eh, lii du to, taa la, du to.
Non, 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 non. Non, waxuma ci loolu.
Tuuba.
Xam naa ni ngeen wax.
Tuuba.
Mais déglu ma wax la, yéen fekkoon Sëñ Tuubaa li mu bind gëmu leen ko, mais bu leen def live di mel ne kuy
Lu wuute lu wuuteeg alxuraan, lu wuuteeg alxuraan lañu gëmul. Lu ci wuuteeg alxuraan lañu gëmul, mais lu ci dëppoo ak alxuraan.
Mais Mais Sëñ Tuubaa li mu bind, boo ko gëmee boo ko gëmul am na, même boo ko gëmee boo ko gëmul am na. Yéen fi ngeen nekk di toog rek di sabati yëfi jàmbur rek ah.
Ah waa, léegi wax bu sëñ Sambay wax ni ku gëmul sëñ bi boo ajee du nangu, nga wax ci noonu.
Loolu man loolu seetaanu ma ko, gisuma ko, wax dëgg fa Yàlla. Te loolu même loolu bu ko Sëñ Samba mbaxee yéen xam nga ni wax man loolu gisuma ko, dégguma ko.
Ma tagal la. Waaye loo xalaat ci wax jooju?
Gisuma ko man, lu ma gis lu ma ci wax.
Ma tagal la ko.
Lan?
Ma tagal la ko nga dégg.
Ma xool, dégg, tegal ma xool.
Aca bismillah. Yow ku baax nga nag, ku yaru nga, mais da nga ñëw rek attaqué ñu quoi. Aca déglu.
Weddi alku tawaaf kulli ma alayya ankara Ilahi wa nabi la yushkara. Képp koo xam ne weddi nga ma, boo demee ci Kaaba ga di ko wër, yonent bi du la sant, Yàlla du la sant. Weesu na loolu, nee na képp ku la weddi alko. Tawaaf kulli ma alayya ankara inda ilahi wa nabi la yushkara. Képp koo xam ne weddi nga ma, boo demee ci Kaaba ga di ko wër, yonent bi du la sant, Yàlla du la sant.
Mais lii, mais turu kan la tudd? Ban tur la tudd?
Dafa ne képp ku ko gëmul.
Waaw, kii xanaa ay nagam naan sewuñu.
Naan si nañ bu baax, mais man dégguma.
Non, yow say nag naan sewuñu de.
Naan si nañ bu baax.
Yow say nag naan sewuñu de. Yow bala boon bëyee ñëwul.
Yéen Yéen xam nga, yéen ñiy dugg ci live bi sax di leen tontu, di ngeen invité ñuy tontu sax, ñu ñoo am ñoo manqué wallaahi.
Yow lii leer nañ doo wax. Ah, yow dafa mel ne ay bagage nga reeree de yow instant bi.
Yow bu ko wàcce taalibe Bamba mi.
Kii dafa kii ay nagam naan sewuñu de.
Taalibe Bamba xale bu ndaw la.
Nag yi tër si wuñu.
Xale bu ndaw la, yàlla Yàlla na Yàlla génne pas-pas bii mu yor, ndeysaan.
Nag yi dañuy àll ba.
Dafa bokk ci système kii bi kii rek.
Waaw, ci victime yi la bokk, ndeysaan.
Xaw ma suma nee na nga jël ko def demande.
Kuy Sumaya?
Ah, si liste yi daal.
Non, man kii bi laay topp rek, ah, man kii bi rek laay topp.
Ndeysaan, bëgg Bamba, taalibe Bamba, xale la te dafa yaru.
Alpha, xam nga lu ma jaaxal?
Yàlla na ko Yàlla.
Alpha, c'est que sànq yow da ngay défendre sëñ bi, pourtant xamuñu ni bi nga waxee ni waa ji li mu firi ak li sëñ bi wax du benn. Pourtant dégguma kenn wax ci bizarrement ci ñoom. Et pourtant tey yow da nga défendre sëñ bi parce que waa ji moom moo traduire waxu sëñ bi grammaticalement noo xam ne dafa wuuteeg ni nga xam ne noonu la ko waroon kii. Bon, taman dégguma kenn si ñoom mu yëg ni au moins Alpha tey jii de ànd nañu ak yow parce que gis nañu yow au moins yaa ngi défendre waxu sëñ bi. Mais ñoom dañ naan soos bi lépp la ñuy naan. Ñoom daal ay séeréer lañu quoi, soos bi lépp la ñuy naan.
Gars yi, jazakumullah xayran, parce que vraiment yéen a téye live bi.
Wallaay mbokki ay jàmbaar ngeen, yéen a ngi tapote bu baax a baax, yàlla na Yàlla fay leen.
Tapote ban sama baaraam yaa ngi metti de fi mu nekk, dama ragal.
Wallaay yàlla na Yàlla fay leen, yéen a tax live bi tëbu.
Samba. Kii da wax la teg quoi, Samba bi.
Salaamaaleykum.
Waaw, doo fay musique bi ah.
Salaamaaleykum. Non, man musique ma de.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, bisimilah.
Nuyu naa leen bu baax, waaye yéen a ngi si jàmm.
Delloo nuyu, hayaakallah.
Léegi Sëñ Sambay moom weddi la wax wala gëm la wax? Ñaar yooyu wax ma ko, ndax boobu ba léegi maa ngi lay dégg nga naan gëm, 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 te dégguma fenn fu Sëñ Sambay waxee gëm. Weddi la wax.
Luy contraire weddi?
Non, xam nga maanaam yow dama lay laaj. Ndax nitu Yàlla war nañ ko gëm, war nañ ko weddi wala waruñu ko weddi?
Ndax war nañ weddi nitu Yàlla? Ça dépend lu mu wax lan la rek.
Waaw.
Ça dépend lu mu wax.
Waaw, non, dama lay laajte.
Waaw, léegi Waaw, déglu ko.
dama lay laajte.
Man weddi naa ba sëñ bi ni kaaba gi toxu na dem Touba, weddi naa loolu. Ndax su ma ajee dina Waaw, ndax su ma ajee dina nangu.
Weddi nga loolu. Ndax boo ajee dina nangu? Xam nga Yàlla moom moo xam kay nangulee kay bañ le.
Ah.
Xam li ma la
Sëñ Sambay de dafa mel ne xam na ko aussi.
Comme sëñ Sambay juum na foofu ah.
Xam na lan?
Comme sëñ Sambay juum na foofu.
Waaw.
Yow est-ce que vidéo Gën a gudd sa bos sax?
Waaw, weddi la wax. Weddi la wax.
Waaw, nee naa la man weddi naa, moo tax ma ne la man weddi naa lenn ci.
Waaw, xam nga loolu yow la. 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 Comprendre nga? Mais maanaam Yàlla seede na ne bu fekkee ne yéen xam ngeen si TikTok ngeen nekk bu baax a baax. Mais bu ngeen xamee sëñ Samba yi rek, bu fekkee ne lu baax rek leen tax a jóg. Léeg-léeg ngeen dégg lu baax loo xamante ni bii sëñ Samba yi da koy wax, loo xamante ni bii Yàlla seet na ne boo ko dégloo rek, yow fi nga toog da ngay tiit. Sa xel day dellu si Yàlla automatiquement. Waxuma la ay dellu si Sëñ Tuubaa ak dellu si ñee de ay kii de.
Loolu man daluma ci moom de, loolu daluma ci moom de.
Wallahi wa rabbul kaaba, comme ni ngeen koy waatee noonu, maa ngi giñ si Yàlla muy borom mbindeef yi.
Sëñ Samba kay da nga koy
Maa ngi waaw, parce que xam nga TikTok lu yàq nag TikTok mooy kenn ku nekk la nga bëgg a gis rek moom la lay won. Mais maa ngi giñ si Yàlla muy borom mbindeef yi, bu fekkee yàgg ngeen suivre Serigne Samba yi, waxuma la waxi Sëñ Tuubaa de, waxuma waxi Serigne, waxuma Serigne Touba de, mais li muy wax si Yàlla ku yonenteem rek, wallahi lazim, képp ku koy dégg te xam Serigne Samba yi dëgg.
Samba, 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 loolu du wax ji tey jii. Boo nekkoon pendant ay ati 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 ngay wax lu baax lu baax loo xam ne su Alxuraan su ne la tëgg, nga xëy saaga Yàlla, sa wax yu nga wax yëpp amul njëriñ.
Boo doon wax lu baax nga say def shirk, sa wax yi amul njëriñ.
Li tax amul njëriñ?
Attends, parce que Yàlla moo ko wax.
Xam nga yéen xam nga yéen seen wax ji, xaaral ma wax la, xam nga seen wax ji, xam nga seen wax ji
Boobaa da ngay ne Da ngaa laajte lu tax du am njëriñ ba naa la tontu si Alquran.
Bismillah.
Voilà.
Waaw.
Léegi nag sarakta la xibatan naamalu boo bokkaale màbb say jëf. Koo xam ne def na bokkaale moom jëfam jëf bokkaale mag sa jëf yëpp màbb na par exemple, alors que mu ngi doon def jëf ju baax. Am na wax yoo xam ne boo ko waxee Njombe yoo xam ne boo ko waxee yu nga def si lu baax du la njëriñ, du la njëriñ si layal ñombe boobu noonu.
Lan moo tax?
Njombe moom njombe la.
Léegi léegi kon Sëñ Samba dafa bokk.
Au moins nga dàq Au moins nga ne fii nii wax na fi njuumte, au moins nga wax ne fii
Raw bokkaale.
Léegi Léegi
moom njuumte la.
Kéefar kéefar
sëñ Samba dafa bokkaale.
Lu raw bokkaale, lu raw bokkaale.
Dafa bokkaale.
Lu raw bokkaale.
Lan Lan weddi maanaam lan la def loo xamante ni bii lu bokkaale la moom?
Nee na Yàlla
Dane képp koo xamante ni bii dafa weddi.
Déglu ma, nee na Yàlla teg na sëriñ bi ci mboolem yonente yi.
Teg na ci.
Teg na sëriñ bi ci kaw mboolem yonente yi.
Ah, loolu yaa ko yaa dégg mu wax loolu de ah.
Ma tagal la ko.
Aywa, bisimilah.
Maa gën a jege vidéo bi, dafa ndànk.
Acca, tagal ko.
Ay du ko dégg quoi, parce que wax ji dafa suufee fii.
Mais gars yi wàññi gars yi seen missile dafa doy waar quoi.
Lu amul firnde, lu amul firnde rek.
Tegal ko xoolal vidéo bii la quoi, mais man sama portable amul doole.
Envoyé ma ko, Yunus, envoyé ma ko.
Mooy yow envoyé woon naa, yow yaa ma ko envoyé woon.
Joxaat ma ko, dafa sori quoi, joxaat ma ko.
Waaw.
Alhamdulilah, alhamdulilah, fàtte naa ko ah. Oh. Alhamdulilah, foo nekk? Oh, alhamdulilah, dama la plané, dama la fàtte. Ana nga, ana nga, alhamdulilah, ana nga?
Waroo koo fàtte nag, alhamdulilah.
Alpha, xanaa Da ngay reeraale bawen bi moom buy reer
Sant.
Alhamdulilah, fàtte naa Depuis démb dama
day fàtte de.
Da ngay fàtte, waroo fàtte alhamdulilah.
War nga ma fàtte.
Xanaa reero ko Alpha.
Ah, waroo fàtte alhamdulilah, del sant waay.
Mais alhamdulilah, yow demandé woo de, dama xamul naka laa lay yégalee te sans demande. Da ngay demandé quoi, da ngay xool fu ñu def invité yi. Foofu
Envoyé naa la ko, envoyé naa la ko.
Dégg nga, fu ñu def invité yi, alhamdulilah, foofu ngay bës def demande, ma gis la. Voilà, ñëw na.
Ñëw na.
Mbokk yi, am na koo xam ne fan yii daa créé benn compte, tuddee ko Baylo, mooy user bi nii, tuddee ko Baylo, jël sama photo def ko si compte bi, bëriwul abonné. Kii nii du man, kii nii du man. Donc s'il vous plaît, ngeen signalé compte am bi ngir mu sote, incha Allah.
Mbokk yi, signalé leen ko, faux profil la, ñëw na di ma saaga saaga yi jéggi dayo sax. Ma ne ko kii moom du Baylo. Baylo bi ma xam du saaga.
Man de gars yi sax
Alhamdulilah, gis nga fu ñu def invité, ah, fu ñu def invité foofu ngay bës demande bi ñëw.
Tonton, daa mel ni yaa ngi si alhamdulilah de, fàtte Samba.
Non, yaa ngi nii, Samba am bisimilah, Samba jëlal.
Day envoyé di la laaj numéro.
Waaw.
Vidéo la sax da nga koy wan, tourné caméra bi nga wan ko loolu, vidéo bu leer nañu la fu mu toogee.
Ndax tey am jamono yoo xam ne moom boppam day seey ci borom ba dootu xamante boppam, du xamante moom am na, day defe ne moom mooy suñu borom. Buy wax suñu borom nee na day wax man ne nee naa.
Day bay.
Bu fekkente ne itam jamono yi muy seey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Bay jërëjëf.
Non, du bii de, du bii de, Yunus.
Bii la kay, bii la, bii la.
Bay.
Gis naa ci mu wax ne suñu borom tabaraka wa taala bind na ne jëmm ji di bind xaraf yi, yëkkati ko, yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonent yi.
Ay bay.
Loolu bokk na ci katabalaahu yooyu, man nii liir naa ko te mbindum loxoom yi lu ñuy sotti lu dul moom lu mu bind la. Tey am jamono yoo xam ne moom Tey am jamono yoo xam ne moom.
Samba, leer na.
Wallaay mbay lu mu wax dëgg la. Kii Li ma xam ci moom te yàgg a dégg ci moom.
Ah, léegi dëgg la.
Waaye ma ni
Comme sëñ bi comme sëñ bi
Wallaay. Kii daa baax rek.
Bon, sëñ bi moo gën a màgg yonent yi Ah.
Waa taxawal. Dimbale leen ma rek ma wax leen.
Non.
Dimbale leen ma rek ma am lu ma leen laaj, dimbale leen ma rek.
Comme gëm nga saa yi, wàccal kii waay kii.
Non, dama ne non, bul ma wàccee ba Ismaïla, ba Ismaïla, non, ba Ismaïla, déglu rek.
Yow nan ngay
Àdduna du noonu de. Non, bul wax loolu, dama lay wax. Maanaam Non, xaaral.
Ñun toog fii nit di gën a Nit, déglu ma.
Xaaral, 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 xaaral moo la dama lay wax. Non, bu leen ne wàccee, man dama leen di tontu, dama leen di tontu, waxuma leen leneen de.
Wàccel kii nit.
Waxuma leen leneen.
Di ñu bàkkaarloo.
Tonton Ismaïla, yow depuis weeru koor bi ba léegi maa ngi lay déglu, bul waxee noonu sa xol. Gisal nit ki bu xamul, Da nga koy xamal. Mais da nga may déglu ma wax la, maanaam man li ma gis si sëñ Sambay moom laa lay wax. Yow tonton Ismaïla, giñ naa ko ci Yàlla muy borom mbindeef, yow ak Baylo ak Yunus ak Alpha mi, Yàlla sedd na ne fu ngeen di live fee, damay bàyyi, du ma question ne damay bàyyi sama yitte, damay jël sama AirPod takk, jël téléphone bi branché ko ngir bañ mu vide, di ñaan Yàlla, Yàlla ba sama connexion jeex, di leen déglu, di leen déglu, di leen déglu depuis weeru koor ba nag ba léegi.
Yàlla sàmm la.
Xam li ma la wax, Yàlla sedd na loolu. Mais xam nga lu ma leen di xamal, maanaam bu ngeen waxee tamit, bu ngeen waxee yéen ñooñu noonu, bu ngeen fexee fexee fexe ba nit ñi du maanaam ba nit ñi bàyyi, maanaam xamuñu Sëñ Tuubaa. Man dama bu ngeen waxee wax a wax a wax ba sëñ ba nit ñi bàyyi.
Sëñ Tuubaa, sëñ bi. Loolu laa bëgg.
Non, pas contre, non, pas contre, pas.
Samba, bul génn thème bi. Samba, bul génn thème bi.
Samba, bul génn thème bi quoi, s'il te plaît.
Yàlla da koo teg ci mboolem
Samba, Samba, la question elle est claire. Samba, question bi dafa claire. Ndax gëm nga ni nit mën naa gën yonent yi?
Loolu mënul nekk.
Waaw, mais kii loolu la wax léegi. Nee na kii di bind bind bi. Kii di Loolu la wax.
Loolu.
Xanaa comprendre na wax ji.
Xanaa déggoo
loolu.
Déggoo wolof, loolu la wax.
Waay, lu may wax ak yow, tonton Ismaïla.
Non, kii waaw kay, dafa ni kii bind bind bii.
Dafa ndànk.
Kii bind bind bii.
Dafa ndànk, dafa ndànk.
Moom Yàlla yëkkati na ko, teg na ko ci kaw mboolem, ci kaw yonent yi.
Am na ku
Loolu kay leer.
Wallaahi.
Doo dindi modérateur.
Wallaahi, barke alxuraan laa lay waatal.
Mais li mu wax Wallahi wa rabbil Wallahi li mu wax du dëgg.
Yàlla seede na ne. Serigne Samba. Serigne
Non, mais Samba, Samba.
Du dëgg.
Teg na ko ci kaw mboolem yonente yi. Loolu dëgg la wala dëgg?
Xam nga léeg-léeg damay dégg ngeen di aay naan ay maanaam lii wax. Lépp la sëñ Sambay wax weddiwuma ko man.
Comme gëm nga
Waxuma la sëñ Tuubaa de, dama koo dépassé, mais sëñ Sambay rek laa la wax.
Ok, comme gëm nga ni comme.
Waaw, waaye maa leen waxaat tamit ne leen mit amul mbindeef buy gëm buy gën yonent bi, man maa la wax loolu.
Waaw, déglul, déglul.
Non, tu es en contradiction avec toi.
Lu sëñ Sambay wax gëm nga ko. Mënoo gëm lu sëñ Sambay wax pare nga gëm ni keneen gënul yonente bi. Loolu contradiction la. Foo nga gëm ci benn moom dafa ne Yàlla teg na sëriñ bi ci mboolem yonente yi.
Point interrogation, dindi ko. Am dindi ñu bari, dindi leen, def bàyyi fi quatre personnes rek ngir Yàlla, parce que xoolal gars yi dañuy éliminer ay commentaires. Amul problème.
Léegi ñëwal, tontu ma, Samba, ñu dem.
Ngir Yàlla, dindi modérateur yi, dindi leen, parce que dañuy muté gars yi quoi.
Samba, tontu.
Parce que comme si na ñoom dañuy modéré nu mu leen neexee kay, dindi leen bu jarul ñuy modéré, amul problème.
Dangay wax ba sonn.
Bàyyi bàyyi fii bàyyi bàyyi kii.
Mbokk ma ay waay. Guddi ak bëccëg mënuñoo nekk ci benn néeg.
Samba, tontu si
Néeg bi mënul nekk néeg bu leer, nekk néeg bu lëndëm. Maanaam boo gëmee islam, boo gëmee lii rek da ngay dàq. Xam nga boo nee laa ilaha, amatul benn yàlla, maanaam bon dàq nga yàlla yëpp. Gëm na yonent yi. Kooku wax jooju maanaam boroom xel du ko wax quoi. Il faut que nga gëm bi.
Léegi loolu Léegi nee Sëñ Tuubaa moo ko bind.
Ah, moom moo
Am na kenn ku def, am na ci modérateur yi ku def profil gars yi.
Tuubaa kenn
Ko def xam.
Cheikh ah.
Profil gars yi la.
Dama def point d'interrogation.
Waaw.
Samba.
Kooku foog naa mbay la.
Yaa ngi may dégg? Waaw, tonton Ismaïla. Dama ne la Dama ne la Tonton Ismaïla, dama ne.
Samba. Samba. Samba, ñaari gëm-gëm
Serigne Touba.
Samba ma baax.
Waaw, dama ne sëñ tonton Ismaïla.
Waaw wala déet? Waaw.
Samba, ñu lay jaajëfal. Samba bi day taxawal rek.
Cheikh bi, su ma sañoon nag modérateur yi ñëpp ngay dindi quoi, ba mu des comme ça ñun ñi nekk si kaw nii am na ñoo.
Sa micro Yunus. Firiwul loolu de cheikh bi atiwullah mooy toppoon na Yàlla de, waaw.
Waaw, kon toppoon na leer gi, toppoon na yonente bi.
Non, toppoon na Yàlla, du leer, toppoon na Yàlla.
Kon moom ak yonente bi du benn.
Moom mooy yonente.
Abdallah, kon ki toog un an ba 40 ans waxul Yàlla ma yónni. Mu xëy benn xëy Yàlla yónni ci malaaka.
Nga ne kullu kullu nga ne kullu. Waaw, li nga wax léegi jàngaat ko.
Dañ naan ma
Ah.
Xol sa turu borom. Loolu la ko malaaka Jibril wax. Mu ne ko
Non, yow fi nga jëm, non, yow fi nga jóge ak fi nga jëm Non, fi nga jóge ak fi nga jëm ba relation la.
akramu. Maa ngi ñëw, maa ngi pourtant li ma lay firndeel, maanaam ci waxtaan bi lañ ne, ci débat bi lañ ne. Lu tax ñu nekk ci débat bi mooy dama bëgg a Muhammad ak Rasulullah, Muhammad ak Rasulullah. Fokk ñu ngir
Xaaral, xaaral, waa léegi waa léegi defal nànk, defal nànk, defal nànk, defal nànk.
Waaw.
Fallou.
Parce que man maa liggéey xam-xam bi, man nga koy yónnee parce que man maa liggéey xam-xam. Ku baax, micro bi s'il te plaît. Fallou man nga koy yónnee, Fallou nga koy yónnee parce que Fallou moo jël xam-xam bi liggéey ko. Mohamed dafa jël leer gi liggéey ko. Nan la ko liggéeyee? Mooy dafa jël leer googu noonu. Allo.
Waa léegi
Ñëwaatal léegi, xam nga kii daf ñu bëgg a dévier suñ kii.
Danga maa laaj.
Ñëwaatal si wax sëñ bi, ñëwaatal si wax sëñ Sambay bi. Ni yonente bi yonent maanaam sëñ bi jël nañ ko teg ko si kaw mboolem, yëkkati nañ ko teg ko si kaw mboolem yonent.
Léegi léegi
Moom sax day guitare fu mu toll day da connexion bi day guitare ko. Fallou, sa connexion bi day dégg.
Non, gars yi Non, gars yi duñu mës a indi preuve.
Sofianke lii la ñuy wax de naan Muhammad ibn Abdullah bo moom dee na, waaye Muhammad Rasulullah deewul. Donc lii ne n'importe quoi, subhanallah.
Ay vrai comédien lañ. Buñ fi toogoon fii ba un an, buñ fi toogoon duñu indi preuve. Kon gis ngeen lii beneen live la boo xam ne waaw, ñëwaat nañ ba tey fu ñu jaaroon la ñuy jaaraat rek, preuve du am. Ndax neen kenn mënu ko layal, neen fii ba yowmal xiyaam mënoo ko layal. Ñi nga xam ne ñooy ndax ne ñoom ñooy seen borom xam-xam yi, saa ñuy live fee doo ci gis
Jëlal Birane, jëlal Birane Diouf mi.
doo ci gis Birane Diouf moo ci gën.
Mooy ahlul
Man gars yi laay bëgg di jël quoi pour muy layal.
Ahlul xaan bi nii wa ahlul wa
Alpha, mën nga ma wàcce? Ah, man maa ngi waajal pour tëddi, mbokk yi.
Ok, jazakallah xeer.
E mbokk bi sant Ismail ne la.
Non, man kay dama bëggoon arrêté live bi.
Ah, naam.
Ndax kii na quoi, parce que bu guddee bu gudd rek après pour télécharger ko kii ko bokk da koy yóbbu fële YouTube ak yooyu day xaw a kii, day difficile. Comme mbokk yi, ñu leen jaajëfal yéen ñëpp. Gis ngeen beneen yoon ñëwaat nañ, gis ngeen mboosoo ñu fi teg, amul benn wax boo xam ne mun na am preuve, mun na am lay. Bu ñëwaatee live bi dañoo spécial la ci salaatul fatihi, incha allah ñu wax ñu preuve am fa la nekk ci alxuraan ak sunna, ñu wax ñu la waa ji bind, la mu bind ci téere bi du nekkul rek ngeneelu salaatul fatihi, lu mu ci bind bëri na, jawharatul kamal ak yeneeni mbir yoo xam ne ñu ngi koy wax. Bu ñu ñëwee tamit ñu laaj boo xam fekkee gars yi mën nañu indi preuve tamit ñu indi preuve. Lu dul sunna ay neen la, lu dul sunna ay màbb, lu dul sunna mënuñu ko amal preuve. Li ñuy def nii nag baaxul, li ñuy def nii day gën a wone gars yi, parce que gis ngeen képp kuy murit dugg fii tey la lay wax, dafa gëm ni sëriñ bi moo gëm yonente bi.
Kenn rek wala ñaar ñoo fi xaw naan dégg-dégg la, mais ñeneen ñëpp ba ñëwee dañoo confirmer. Waaw, ñoom dañuy confirmer seen sëriñ moo gën yonente bi. En tant que nag am nay nit yu nekk fii gëm loolu nag, di ci woote, di ci wax, gëm ni seen sëriñ moo gën yonente yi. Ah, ñooñu nag saa ñu taxawee wax loolu rek, ñun tamit amal nañu leen ay tontu. Waaw, mbir nag alhamdulilah, Yàlla léegi may nañu fu ñu waxee. Bu njëkk bi mbokk yi dañ leen daan boycotté ci télé yi ak rajo yi. Waaw, Yàlla def na ndimbale ba xarala yi ñëw na. Waaw, ku nekk télé ci poche la, sa télé koy génne sa poche rek, waaw, toog jàkkaarloog nit ñi, commencé wax. Incha Allah mbir yi day leer bu soobee Yàlla. Bépp lëntal buñ fi lëntal wala lépp luñ fi indi, lépp luñ fi xajamal ci diine ji, bu soobee Yàlla dinañu toog leeral ko. Te loolu gisuñu lu ñu ciy delloo ginnaaw, gisuñu luy tax du xokkatal, du tiital, du nappaateeg, du xuuxalaateeg mooy tax ñu arrière. Voilà. Comme ñu leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen jox rendez-vous ba vendredi bii di ñëw, dars Bulugh, samedi bi ñu ñëw ci spécial li nga xamante ni moom mooy salaatu fatih ak jawharatul kamal, incha Allah. Comme baylo boo amee.
Ay naam, incha Allah, jazakallah xayran axi, yal na Yàlla fay la yow, yal na Yàlla feex. Macha Allah, jotaay bi am na solo. Ne dëgg moom dina leer si nga xamante ne moom mooy war dëgg. Yal na Yàlla ubbi xol yi, def si leer, leeru iman ak leeru topp njubub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soril xol yi lépp lu nga xam ne moom mooy lëndëmu bida ak lëndëmu sànkute ak lëndëmu yi nga xamante ne moom mooy ay wasawaasu shayatin lu ñuy def si doomu aadama yi. Naam, jërë ngeen jëf. Xam naa am na ñu bëgg a jàng seen diine, incha Allah. Am nañ benn xanaat telegram, benn kii telegram canal boo xamante ne foofu lañuy jox ay cours si jour bi, kii bi si semaine bi plutôt, jour semaine bi incha Allah. Donc vendredi fii la TikTok ak samedi ba weekend yi lañu daaj. Donc lundi ba jeudi ay cours la si telegram bi incha Allah. Bu ngeen jokkoo ak ñun dinañ envoyé lien bi. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla wan ñu dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, ñu mu wërsëgal ñu ñu daal di koy topp. Yal na Yàlla wan ñu neen ba ñu xam ne lii mooy neen, mu wërsëgal ñu ñu bàyyi ko. Barakallahu fikum. Waaw.
Barakallahu fikum cheikh yi, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi. Mbokk yi nee nañ nga bàyyi ba mu mat 1 million mooy j'aime yi nga door a arrêté.
Ah.
Macha Allah, mbokk yi kontaan nañ ci.
Lu ci des na nekk ay tapote ko jàppale ci.
To mbokk yi, yéen moom mention spéciale Tey moom Xam naa ne tapote ngeen ba sonn, 800 000 et quelque.
léegi tapote. Man maa ngi tapote.
Yal na Yàlla fay leen.
Kon nañ dem nañ dem Nañ dem 1 million ñu coupé.
Nañ dem 1 million, lii duñ ko bàyyi noonu, nañ dem 1 million. Damaa ne woon damay tëj, mais nañ continuer incha Allah. Yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla defal leen ko seen misaanu xasanaat, yéen a baax. Oh.
Parce que léegi nag gars yi dooraat na, ñëpp doorandoo, day jolli. Ah, 892. Ah, muy dem de. Ay yiw la de, ay yiw la de, ndax affaire yi bu kiiwee moom yiw yi ñëpp ñoo koy bokk.
Waa mbokk yi, nañu yeewu, nañu yeewu ngir Yàlla. Baylo, baal ma, demal, demal, demal ba pare. Daa am loo doon wax?
Ah.
Cheikh Baylo, dafa am loo doon wax?
Non.
Mu ngi dem, ñu doorandoo, ñu doorandoo, mu ngi dem de.
Ah waaw, ma ne mbokk yi nañu yeewu te xam ne diine bi alxuraan kese la ak sunna ci dégginu salafu saalix. Diine bi du tarixa maam diw, du nekk murit, du nekk tijaan, loolu yëpp bokkul ci ponki islam. Kenn du dee sa biir bàmmeel, malaaka yi fekk la fa naan la noo defoon ak sëriñ fulaan wala noo defoon ak sëriñ ba ca Bawol.
Barakallahu fiikum.
Sa biir bàmmeel jëmm ji lañ lay laaj mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sa diine ak Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ñii ñooy trois choses yu primordiales yi nga xam ne jullit bi yow danga ko war a xam. Yii lañ lay laaj sa biir bàmmeel. Kenn du la laaj say waajur, kenn du la laaj sëriñ bi, kenn du la laaj sa nijaay, kenn du la laaj sa bàjjen. Ñett yii:
120 000.
sa diine, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Aca aca. Aca.
Kon nañu yeewu, ñu tekki buumu jaam yi nga xamante ne takk nañ ñu ko, esclavage modernisé bi nekk Sénégal, maanaam sama maam toppoon sa maam, yow sama baay topp sa baay, man doom ji ma ñëwaat toppaat say doom. Loolu dafa war a jeex Sénégal. Nañu yeeweeku, nañu tekkeeku, nañu révolté wu, ñu génn ci tarixa yi, ndax ay yoonu Ay yoonu musiba la daal ci gàttal. Yàlla yonent bi la yónni. Ñi ay jàmbaar lañ, Yàlla Yàlla fay leen. Yàlla yonent bi la yónni te moom lañu topploo. Nañ topp yonent bi, foofu noonu la njub nekk, njub newul feneen. Ñun ñii di wax dañoo xam tarixa yi, dañ cee judd, yaru ci, màgg ci, nekk murit, nekk tiijaan, nekk ñaseen, ba Yàlla won ñu dëgg, ñu bàyyi ko fa, won ko ginnaaw, nekk ci alxuraan ak sunna, gëm ko, di ci woote. Gis nga seen sëriñ si lu mu leen jaral ba ngeen di taal ay photo ak di menace ak di saaga, wallaahi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jaral nañu lu ko raw. Yàlla jaral nañu lu raw li leen seen sëriñ si jaral, parce que lu ñu nekk mooy dëgg. Ñun lu ñu nekk mën nañ ko layal, yéen li ngeen nekk mënoo leen ko layal.
Macha Allah sama gars yi.
Lan moo tax nga topp sëriñ bi? C'est parce que sama maam, damaa judd fekk sama maam doon ko topp. Non, Yàlla mbugal na ay xeet yu bari ndax loolu, parce que dañoo judd fekk seeni maam doon topp ay yu kenn xamul. Yàlla yónni yonent ne leen tuub leen, jaamu leen Yàlla, kenn leen Yàlla. Ñu bañ ne déedéet, ñun duñu bàyyi mukk lu fi suñuy maam bàyyi woon, ba mbugalu Yàlla wàcc ci seen kaw, ñu perte à vie. Loolu Yàlla bum ñu dal. Nañu yeewu, surtout ñun jigéen ñi, ñun dañoo war a yeewu, parce que xam nga lu tax? Ñun ñooy société, ñun ñooy àdduna. Ñun bu ñu yeewoo rek lépp dafay normal. Ñun jigéen ñi, ñun bu ñu yeewoo ci suñu diine, am pas-pas bu baax rek, société bi dafay defaru, parce que ñun Yàlla rôle bu mu ñu dénk rôle la boo xam ne dafa primordial. Ñun ñooy jur, ñun ñooy yar, ñun ñoo mën a instaurer ci njaboot gi valeur yoo xamante ne papa ji sax du ko mën a def ci moom. Moo tax ñun faaw ñu yeewu ci suñu diine, am ay pas-pas yu baax. Ñun jigéen ñi, ñun waruñu doon esclave ci diine gi, déedéet. Ñun dañu war a doon ay muwaahid, ñun jigéen ñi, di wéetal Yàlla, jur ci njaboot, di ci yar njaboot gi. Parce que boo nekkee esclave topp sëriñ bi, boo amee doom tamit loolu noonu rek nga koy def. Loolu nga koy gëmloo, moom it muy dem di topp sëriñ. Te loolu du dëgg, loolu ay neen la. Neen yooyu nag ñun dañuy jug di ko leeral, luñ ci mënti fekk baax na. Ngir Yàlla yeewu leen, li ñuy def amuñ ci benn intérêt. Ngir Yàlla yeewu leen, nañ topp alxuraan ak sunna, ndax loolee mooy dëgg.
Am na solo, am na solo maa xadi. Barakallahu fiikum mbokk yi. Ñu àgg 1 million rek après ñu tàggatoo.
Non, man moom dama choqué sax ci mbokk yéen a mën a tapoter.
Yàlla Yàlla fay leen.
Macha Allah.
Képp ku ci jub ci laay fi, képp ku ci dindeeku, Yàlla ko Yàlla def ci seen balance yiw.
Amin, amin.
Yéen ñëpp.
Adallu ala xayri ka faa'ili, ñuy partager di tapoter ñun ñëpp. Mu ngi mel ni ñooy def live bi rek, mu ngi mel ni yéenay def live bi.
Day gën a dimbali kii compte yi quoi. Macha Allah. Non, tey moom gars yi échec nañ. Te tey gisuma leen de, waaye tey moom xam naa ni ñu ngay saagante seen biir rek. Macha Allah sama gars yi.
Ah, egg na 1 million daanaka.
1 million. Takbir.
Oh, macha Allah.
Takbir. Allahu akbar. Jazakumullahu xayran.
Lii dañ koy screenshot. Yàlla na Yàlla fay leen mbokk yi.
Kontaan nañ seen yéen ñëpp. Xayaakumullahu jamian. Yàlla Yàlla boole ñu yiw yi ñun ñëpp incha Allah. Ahsanallahu ilaykum.
Amin. Yàlla na Yàlla fay leen mbokk yi yéen ñëpp.
Day gën a baax de, ci kaw ci kanam incha Allah. Affaire yi muy leer. Sunna ci kanam, sunna muy leer. Waaw, instant yi ñoo moomee vent. Alhamdulilah, te ci kanam la jëm, ci kanam a kanam la jëm incha Allah. Jazakumullah xeyran wa barakallahu fikum. Yàlla Yàlla defal leen ay yiw. Yàlla Yàlla barkeel seen
Amin yaa rabbi.
Xayaakumullah.
Donc lundi dars Alquran
Telegram la. Dars alquran Telegram bi, bio bi.
Ci Telegram.
Bio compte bi, ah, boo leen demee lien baa ngi fa. Bio compte bi lien baa ngi fa. Ku mën a jokkoo ak Baylo, ku am kii Baylo nga jokkoo ak moom, wala maa Xadi, wala Yunus, wala Aïcha, wala Daanaan, wala
Aussi TikTok, bu ngeen cliquer ci lien bi nii, bu fekkee nanguwul ubbeeku, da ngeen di def ci en haut à droite sur trois points yi fu mu nekk menu bi, ngeen def ouvrir sur le navigateur, ouvrir sur le navigateur, ngeen ubbi lien bi ci navigateur bi, di ngeen am accès incha Allah. Naam, bu fekkee bañ.
Waaw mbokk yi, Telegram bi cours yu am importance lañ fay def. Chaque lundi Oustaz Yunus dafay jàngale alquran gratuitement. Chaque mardi Oustaz Baylo ñëw jàngal ñu aqida, tawhid, li jiitu ci jullit bi, pas-pasam bu wér. Chaque mardi Oustaz Baylo daf ñu ci defal cours yu am solo. Mercredi Oustaz Alpha ñëw ak ay cours xadis, macha Allah. Jeudi Oustaz Gora ñëw ak ay cours fiq.
Vendredi ñëw TikTok ak Buluux Maram. Kon donc képp koo xamante ne jàng yitteel na la rek, cliquer ci lien bi, ñuy ñëw Telegram di jàng, di xam suñu diine, ndax loolu noonu faratalu su ñun, parce que yow man xiyaam du ñu am lay. Donc cliquer leen ci lien bi, ñu ñëw Telegram, ñun ñëpp di jàng, incha Allah. Barakallahu fiikum.
Xayaakumullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jazakumullah xayran.
Barakallahu fikum.